Yi ubbi ëllëg 2 millions yi ci public bi, naka nga jàngate atmosphère ouverture bi? Jàpp nga ne xëy na mesures yu ñu jël ak disposition yi ñuy wax ngir dalal xel yi daan ci tàbbi?
Man déjà, le fait que rek ñuy wàññi lu toll ci 400 ay écoles yoo xam ne amuñu mur de clôture, ay écoles yoo xam ne amuñu toilette, ay écoles yoo xamante ne dañu am jafe-jafe ngir am ndox, boole ceeg école yi ay ndox nekk ci biir. Loolu boo ko dolloo ci li nga xam ne moom la ñu am ne abri provisoire, maanaam da nga naan njàng mi, peut-être li ñuy dégg souvent mooy jàngalekat yuy jàmbat par rapport ak li ñeel wàllu koppar gu ñu leen di fay. Mais am na ci yeneen problème yoo xamante ne ñoo ëpp importance sax loolu, et malheureusement duñu ko déglu, dañ dem ci ouverture des classes. Gouverner, c'est prévoir, Mohamed. Aujourd'hui waruñu woon a yegg ci conseil ministériel boo xam ne dañu koy def à 2 semaines de l'ouverture des classes. Conseil interministériel sur l'éducation nationale dañ ko war a mën a def bu ñu nee école dina tijji fii ak weer wala 2 weer, ñu mën a diagnostiquer li nga xam ne moom mooy jafe-jafe yi, mën a indi solution. Mais en espace de 10 jours, nan la ñu mën a defee mur de clôture ci 400 écoles? Nan la ñu mën a defee li nga xam ne mooy toilette ci école yi ak lim bi ñu wax? Nan la ñu mën a fexee ba école yi am ndox bu sell ak set? Nan la ñu mën a indi solution par rapport aux abris provisoires qui ne sont plus des abris provisoires, parce que ëpp na plus de 2 ans, 3 ans, alors que provisoire mooy loo xam ne warul yàgg? Autant de problèmes yoo xamante ne nañu ko régler balaa ñuy dugg ci période électorale bi fii ak 5 weer. Au moins ndongo yi mën a jàng jàng bu mucc ayib, mooy def examen yoo xamante ne dinañ ci jàll ak chiffre boo xam ne dina am solo.
Mi ngoog, dañuy des ci wàllu wi ba léegi, ci wàllu njàng meek njàngale bi. Naam, ubbite gi ëllëg la, waaye nag njàng mi day door, te ko wax doxte njàngale moomee wax nag lu jëm ci ay fourniture scolaire. Ci la ñuy des, ndax dem nañu ca marché Sandaga. Foofee loon fa nemmeeku mooy jaaykatu fourniture yu mer ba fotu, wax ne lu bëri ci ay conteneur dañ leen bloqué ci port bi, moo tax lu jëm ci fourniture yi cher loolu sax. Clients yi ñëw léeg-léeg dañu koy nimmiku. Ñu ngi sàkku kon ci état bu Sénégal mu faf subventionné lu jëm ci yooyu lekk fourniture, su ko defee ndongo yi mën cee bañ a am jafe-jafe. Ñu teewlu ci reportage yu yaatu mu ci def moom Tidiane Diallo ak Madani Marega.
Yokkute njëgum fourniture scolaire yi, grossistes yi ak revendeurs yi, nguur gi lañ ci joxoñ ba.
Parce que bagage yi nga jël yëpp ñu ngi ci port bi, mënoo fexe ba jot sa bagage. Bagage buy durer ci port bi ay un mois, noo koy def? Mënoo jënd sa bagage, mënoo ko jot rek. Loolu moo gën a metti quoi.
Waaye nag ñiy jaay par terre, seen fourniture yi yomb na lool, moo tax ñu bari foofu la ñuy jëm.
Par terre seeru, par terre yi seen dépense moom bëriwul quoi, mais bu seeree rek gars yi dañuy yokk bagage. Xam nga bagage yi boo teel a jënd du seer, mais boo xaaree ba ñëpp jënd, bu commencé manqué rek daay seer. Loolu mooy indi seeraay bi quoi.
Parents d'élèves yi nag, lenn rek la ñu bëgg mooy nguur gi fexe subventionné fourniture yi.
Bu état bi mu doon jàppale nit ñi, taxes yi bu gën a wàññeeku ci matériel scolaire bi, dana am solo trop, parce que njàng moom bénéfice war cee am.
Grossistes yi nag di xamle conteneur yu bëri dañ ko bloqué ci port bi, te loolu mun na indi jeexital ci njëgum fourniture yi. Léegi nag kilifa yi la ñu woo ñu fexe jàpp ci mbir mi ngir conteneur yooyu mun a génn ci port.
Mi ngoog léwul ci lu jëm ci wàllu fourniture scolaire yi, ndongo yi dañ koy yittewoo, parents d'élèves yi itam dañ ci am jafe-jafe. Au delà ñoom ñiy sàkku ci état subventionné fourniture yi, est-ce que itam léeg-léeg collectivité territoriales yi, nu ko xamee woon bu njëkk, du ñu mën di accompagner l'école yi ci di tuusee léeg-léeg fourniture?
Waaw, parce que lii dafa di loo xam ne daanaka dañ ko def tembe tembe. Soo ko defee tembe tembe, nga gis ne que mënoon nañu 2 mois avant sax école di tijji, ñu mënoon a commencé di xool naka la ñuy mën a dugalee ci biir réew mi ay maanaam li nga xam ne xale yi dañ koo soxla. Mais nag suñ ko jëlee te état bi subventionné wu ko, ça va poser des problèmes. Te ñii nga xam ne tamit ñoo di jaaykat yi tamit, ça va poser des problèmes, parce que jaaykat yi, soo xoolee bu baax, daaw ak daawaati géej amoon nañu problème gu ni toll, bañ ne woon ne que dañ leen di génne ci marché Sandaga, yóbbu leen feneen ak feneen. Boobu ak léegi kenn xamul fan lañ leen toxal après. Mais léegi nii gis nañ ne que élèves yi soxla nañu ay cahiers, maîtres yi tamit soxla nañu ay yenn yoo xam ne dañ ko yittewoo, donc pour mun cee liggéey. Li ci am solo mooy la plupart du temps, saay bu nawet amee, il faudrait que état bi mun a jël ay mesures yoo xam ne ni au moins sax su xaawee tane sax ñu xam ne tane na. Mais suñu seetaanee ba nga xam ne mbir mi day dem ba ëpp ñëpp, finalement day métti. Il faudrait que tamit ñoom tamit waa état bi ñu xam ne seen loxo da cee war a nekk.
Mi ngoog, Fatou Abdou, jafe-jafe bi kon ñu souligner lenn la mooy lu bëri ci ay conteneurs yàpp ay fourniture ñu ngi bloqué ci port bi, waral mu cher lool ci marché bi.
Ma ne loolu bu ñëwoon sax du tee mu cher. Gis nga fourniture scolaire, conteneurs yi daaw ñu leen bloqué, ñuy wàcc ñu koy jaay, mais terewul njëg li cher. Beneen mbir la, beneen bi moom mooy maanaam jàngalekat yi bind fourniture scolaire. Man je me pose la question depuis peut-être plus de 3 ans, élève école primaire boo xamante ne am na ci ay école, du école yëpp dañ koy bindal fourniture scolaire, maanaam kay yoo xam ne kenn mënul xam lim bi nu mu toll. Lan moo soppiku ci jàng bi ñun période bi ñuy jàng ak suñu fourniture scolaire, alors que boobu la njàng mi gënoon a baax ci public bi? Niveau yi tey boo ko defee tey micro trottoir ci ñi nga xam ne ñoo nekk tey ci këru jàngukaay yu kawe yi, da ngay sentir ne jàng boobu bi bu njëkk bi moo gënoon a baax jàngu tey bi, et pourtant daawoo débourser lu toll ni ngay débourser tey pour jëndal fourniture scolaire sa doom. Jafe-jafe la aujourd'hui ci famille yi, nga fay inscription, génne fourniture scolaire élève boo xam te ne primaire lay def, CI ba CM2 rek, c'est tout un problème, waxuma la ak lycée. Il faut que ñu xool ni nga xam ne moom la ñuy bindee fourniture scolaire, les enseignants d'abord, ndax du ñu mën a wàññi limu cahier yi, limu livre yi, te du tey élèves yi mën a jàng ba am li nga xam ne moom la bëgg. Beneen bi, les bonnes volontés yi nga xam ne dañ daan faral di joxe, jàppale yenn école, ñu jàppale ndongo yi ci li nga xam ne mooy fourniture yi, au moins mu doon lu xaw a oyof ci parents d'élèves yi.
Mi ngoog, dañu àddu wax ci comité ëmb soxna yi, Fédération sénégalaise association yi ëmb ji nit ñi nga xam ne duna am woy laago. Ñoom nag lu nuy sàkku du lenn lu dul prise en charge bi mu gën a mën a ñoŋ ak surtout scolarisation bi ci xale yi nga xam ne dañoo amee way laago, te itam rawatina ci jigéen ñi. Mu doon ak ñaxtu wala plaidoyer bu am solo bu ñu doon def ci ak ndaje bi ñu tënkoon ci forum bi dajale woon ay décideurs yu am solo ca Géejawaay. Bokk na ci itam objectif yi identifier bu baax a baax stratégie yi nga xam ne di leen may ñu mën a assurer bu baax a baax prise en charge bu ñoŋ ak surtout scolarisation ci jigéen ñi nga xam ne dañoo amee laago. Ñu teewlu ci ki àddu wax ca seen tur, Fatou Diop.
Pour activité bi nga xamante ni dañ koy def par rapport à l'école inclusive, ndaxte suñu nee xale yi nañ jàngi école, suñu demee jàngi école aussi, il faut que tamit fa ñuy dem ñu mën fa accéder. Parce que soo ñëwee ci école bi, yow xale bi enfant handicapé mënuloo accéder normalement. Su fekkente ne type handicap bi nga àndal, comme par exemple sourd, koo xam ne dafa du dégg, yow enseignant bi suy wax te dégguloo lu muy wax, sa participation moom du neex. Su fekkee aussi tamit visuel bi amuloo matériel normalement, matériel braille tamit doo mën a suivre normalement comme yeneen xale yi. Looloo tax tey ñu ñëw organiser forum bi, ànd ci ak décideurs yi nga xamante ñoom ñoo nekk au niveau de Guédiawaye, pour seet nan la ñuy def, yan stratégie ñu mën a teg ensemble pour faciliter scolarisation enfants handicapés yi nekk ci Guédiawaye, surtout aussi ci école inclusive yi. Suñu sañoon tamit école inclusive yi deux yi fi nekk mu yokk, ñu am plus de deux écoles inclusives dans le département.
Mi ngoog, dañuy àddu wax ci leneen bi la yoon ci liggéeykatu dëkk ca Kolda. Ñoom nag dañoo domicilier seen salaire ci poste, mënuñ cee jot nag ndax ubbite gi tàmbali na te dañ ko yittewoo lool. Loolee jafe-jafe la ci ñoom, tax nañu bejj ko ci kaw taal bi. En tout cas bëri na ci ña bokk ca ñoom ay enseignants. Dañ ci teewlu réaction kenn ci ñoom, enseignant la di wuyo ci turu Noa Massali, enseignant Sem Saré Dianfo, ci ay leeral.
Donc nous voici ici depuis lundi pour des questions de salaire. Et ce qu'on a constaté ici au niveau de la poste, que c'est vraiment c'est répétitif. Presque un an comme de cela, et nous voici chaque fois que nos collègues enseignants reçoivent leur salaire, nous on reste une semaine après sans pouvoir percevoir. Et de l'autre côté, on entend même que
Depuis lundi ñu ngi fii di jaabante, di dem di ñëw. Bon, mënuñu am.